أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ki daara xam-xam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Nu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu darsu ci téere boobu di Muxtasar Cheikhul Xalil, ci sunu bindu juróom ñaareel. Mu mel ni jeexaloon nañ ak yéen lu aju ci wàllum yi nga xam ne ci jëmm yi ñoo laab ak yi nga xam ne sobe lañu, ak yi nga xam ne itam moom lañu may ci góor mu takkaayoo ko, ak li nga xam ne moom lañu may jigéen itam mu takkaayoo ko ci wurus wala ci xaalis. Kon tey dañuy ñëw ci faslu bi ki topp, mu ne faslun, li ab dog la, dog bi def ci leeral lu aju ci atteb dindi sobe ak li nga xam ne moom lañu jéggale ci sobe. Mu tàmbale ci hël izalatu najasati, ndax dindi sobe, dañal sobe, xan saw bi musallin, walis mbalaanum aji julli, walaw tarafa ximaamihi, ak doonte catul kaalaam la, wa badanihi, ak walis aw yaramam, wa makaanihi, ak walis bërëbam, nga xam ne laa tarafa xasirihi, waxuma catul ak rombu jaaram, mel ni ak basanam. Ndax loolu sunnatun sunna la, aw waajibatun wala waajib la, warteef la. In zakara, ndeem fàttaliku na ko, waxadara tamu man koo dindi. Xilaafun, ab wuute am na foofu. Xilaafun jële fa ngay daanele, li ci digg bi danañ ko jël incha allahu. Boroom xam-xam yi dañoo wuute ci àtteeb dindi sobe. Bu fekkee sobe daf laa taq ci sa yére, wala mu taq la ci sa yaram, wala mu taq la ci bërëb ba nga xam ne sa ngay jullee, ndax dindi sobe googu sunna la wala ndax dindi sobe googu waajib la? Foofu am na ab xilaafun, am na wuute. Am na ñu ne sunna la, nga xam ne ñi wax sunna la, bu fekkee ne sobe taq na la te mën nga koo dindi, fàttewoo ko, dindiwoo ko ba julliwaale ak moom itam, su boobaa julli ga baax na, waaye ñoom nag danañu sopp nga baamu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo wax sunna la. Ñi nga xam ne ñoo wax waajib la itam, bu fekkee sobe taq na la nga mën koo dindi, fàttewoo ko, dindiwoo ko ba julliwaale ak moom, kon su boobaa nag moom ñuy wax waajib la dañuy wax ne julli ga du baax, da nga baamu faaw faaw faaw. Nga xam ne boo seetloo ñi nga xam ne wax nañ ne sunna la, ñoom danañu wax da ngay baamu. Ñi nga xam ne itam wax nañu waajib la, wax nañu itam ne da ngay baamu. Fi ñu wuutee rek mooy ñi nga xam ne dañoo wax sunna la, baamu gi lu ñu sopp rek lay doon, waaye ñoom da ngay baamu faaw, waxtu wa jeex ak waxtu wa bañ a jeex ñoo ci yem. Da ngay baamu faaw, da ngay baamu faaw. Ñi nga xam ne ñoo wax waajib la moom baamu gi farata lay doon, boo baamut sa julli du baax, julli gi nga julli woon baaxut. Lem wax ne doonte dafay cetul ak kaalam, nga bàyyi xel law googu dafay junj ak wuute. Bu fekkee da ngay julli sol kaala gu gudd bay buubu ci suuf, nga xam ne bi ngay julli sax kaala gi mën naa am cetul kaala ga dara yëkkatiku wu ca ba ni julli gi jeexe, du tey itam bu fekkee catul kaala ga am na dara ci sobe rek, loolu dafay yàq julli ga. Kon daal aji julli ji, mbalaanum aji julli ji moom, jàppal ne lépp loo xam ne mu ngi ànd ak aji julli ji jamono ji muy julli rek, moo xam am musuwaar la, moo xam am montor la, moo xam ab jaaro la, loolu lépp ba ci sax biir gémmiñam dafa war a set, du sañ a guux sàngara di ko julliwaale wala gémmiñam di am deret. Biir ay bëtam itam dafa war a set, biir ay noppam itam dafa war a set. Nga xam ne bu fekkoon ne ay bëtam dafa am deret wala ay rong gémmiñam dafa am deret jaxasoo ak lori, donte sax lori moo ëpp deret ji, su boobaa da ko war a dindi, duñ ko ko jéggal. Lu may rek mu ragal ci lor, xam ne bu ko dindee mën na caa lor moom, su boobaa ñu jéggal ko ko. Leen wax ne laa tarafa xashirihi, waxuñ catul ak rombu jaaram, mooy rek béréb bi nga xam ne ci ngay jullee, sartuñ ne béréb bi lépp dafa war a laab. Mel ni sijaada gi nga xam ne ci ngay jullee, sartuñ ne sijaada gi lépp dafa war a laab. Bu fekkee ne fi ngay taxaw ak fi say tànk di laal ak fi say loxo di laal ak sa jë boo sujootee, bu fekkee foofu laal na, foofu laab na rek, kon su boobaa mën ngay jullee ci sijaada te catu sijaada gi am sobe, mën ngay jullee itam ci basang, catu basang ga am sobe. Bu fekkee ne yow sobe si laaloo ko rek ci waxtu wi ngay julli, su boobaa julli googu dana baax. Wa illa mooy bu fekkee ne sobe si daf ko fàtte ba julliwaaleeg moom, wala sax fàttewu ko waaye da ko munta dindi, kon aada mu baamu az-zuhrayni tisbaar ak takkusaan lil isfiraari ba ca gelug suuf sa. Waaw, bu fekkee ne moom mi aji julli dafa fàtte sobe si ba julliwaale ak moom, wala fàttewul sobe si waaye da ko munta dindi, kon su jullee ba pare itam danañu sopp ci moom bu fekkee tisbaar ak takkusaan ginnaaw bu mën a tàggalikoo sobe si mu baamu leen ba isfiraar, muy bu demee ba naaju tàmbalee xongu, keri garab yi itam tàmbalee di jàppaloo, xam ne foofu fa la muxtaaram tàkkusaan yem, danañu sopp bu dee tisbaar la mu baamu ko ba foofu, bu dee tàkkusaan itam mu baamu ko ba baa muxtaaram tàkkusaan di jeex. Am na sax ñu wax ne dañ leen di baamu ba jant so, am na ñu wax loolu. Bu fekkee timis la ak gée itam daañu sopp ci moom mu baamu leen ba baa fajar di fenk. Moo tax boo xoolee saraa bi mu ne wal xisaa ay ni li tuluuxil fajri wa subh li tuluuxi samsi, bu dee suba la danañu sopp ci moom mu baamu ko ba ba jant bi di génn. Lii ñuy wax nag mooy ki nga xam ne dafa fàtte sobe si ba julliwaale ak moom, wala sax fàttewu ko waaye da ko mënta dindi ba julliwaale ak moom. Bu fekkoon nag moo ko tey julliwaale ak moom, kon su boobaa moom boo toppee ñi nga xam ne dañoo wax ne waajib la, dafay baamu faaw faaw, julli googu du baax. Boo toppee ñi nga xam ne dañoo wax ne sunna la, kon su boobaa danañ sopp ci moom mu baamu faaw, waaye bu baamu itam du tax julli ga dana baax. Wax ji gën a wóor nag ci fiqhu al imam Malik mooy waajib la, dindi sobe ñàkk julliwaale ak moom, loolu waajib la. Jàppal loolu mooy li nga xam ne moom moo gën a wóor. Wa suqutuha rotub sobe sa fii salaatin ci biir julli mubtilun aji yàq julli ga la. Naka noonu itam bu fekkee da ngay julli ba ci digg ba sobe rot ci sa kaw, bu fekkee ne sobe su rot ci sa kaw dafay sobe su tooy taqal la, kon su boobaa dafay yàq julli gi. Bu fekkee itam dafay sobe su wow waaye bi mu rotee ci sa kaw dafa tag ci sa kaw wala mu jàll dugg ci sa poos, kon su boobaa itam Dafay yàq julli ga. Ka zikriha, ni ko fàttaliku sobe sa, fiiha, ci biir julli ga. Naka noonu itam booy julli ba ci digg ba nga fàttaliku ne man kat mbubb mi ma sol laabut, wala lii may jullee dafa am sobe, wala sama yére yi kat sama yaram wi kat dafa am sobe, su boobaa itam dafay yàq julli ga. Bu fekkee ne waxtu wi yaatu na ba boo daggee julli gi dem dindi gi sobe si, boo dikkee da nga ci mën a am lu mat ab ràkka, moo xam ca waxtu muxtaar wa nga nekk, moo xam ca waxtu daruri wa nga nekk. Ak itam boo daggee julli gi da nga am loo dindee sobe si. Waaw, bu fekkee ne boo daggee julli gi doo am loo dindee sobe si, kon du aajowoo dagg, da ngay continuer julli gi dana wér. Bu fekkee boo daggee julli gi dem dindi ci sobe si, boo ñëwee da nga fekk waxtu wi jeex, bu dee waxtu muxtaar ma jeex, bu dee daruri ja daruri ga jeex, kon su boobaa itam waajib la ci yow nga mottali julli gi, waaye doo ko dagg. Kon bu ñu waxee ne nit ki bu julliwaalee sobe julli gi dafay yàqu ci kaw mu mën koo dindi, wala ci kaw bu demee di ko dindi waxtu wa du jeex. Waaye tey jii boo yeew woon sa yére am sobe, mu wóor na ne boo nekkee di ko dindi moxtaar ma dana far jeex wala daruuri ja far jeex, kon su boobaa dañuy wax ne dabu ak laab, maanaam dabu julli gi moo gën dabu laab googu nga xam ne moom mooy dab waxtu wi, moo gën dab laab googu nga xam ne moom mooy taxaaratul xabas, muy dindi li nga xamante ni moom mooy sobe. Laa xablaha, waxuñu bu ko fàttalikoo njëkk julli ga. Loolu mooy yow mii sa yére bi am na sobe, fàttaliku nga ko, xam nga ne yére bi am na sobe, ba neen xaaral ma dem dindi ji ko. Avant nga koy dindi ji nag daal koy fàttewaat ba dem julli, ba nga jullee ba sëlmal daal di fàttaliku ne ah man kat sama yére bi ndekete amoon na sobe, fàtte woon naa ko dindi. Kon su boobaa itam julli googu baax na. Waaw, fàttaliku ga nga ko fàttaliku woon njëkk ngay julli fàttewaat ko du ca jeexantal dara, bu boobaa julli googu baax na. Daanu sopp rek bu fekkee ne mën ngaa tàggoo ak sobe si nga baamuwaat ko comme ni nga ko waxee woon balaa waxtu waa jeex. Aw kaana wala mu nekk moom sobe si, aw kaanat wala mu nekk moom sobe si asfala naxlin ci ron aw dàll, fa qalaxaha tamu summi ko. Naka noonu itam bu fekkee ne sobe si dafa nekk ci ron dàll wi nga xam ne moom nga sol, xam naa aaday fii moom miin ñu julliwaale aw dàll, waaye lu mën a nekk la moom julliwaale aw dàll. Bu fekkee dàll wi nga sol laab na dara nekku ci, mën nga koo julliwaale, waaye nag ku nekk réew ma nga nekk di sàmmanteeg aada yi baax na ci lool. Jamono ji boo soloon ay daal di ko jullee da nga am ñoo xam ne da nga leen jaaxal, di sàmmanteeg aada jooju nag pareen saa yi dana baax ca fa nga nekk. Bu fekkee ne dàll wi nga sol dafa am sobe, su boobaa ngay def booy taxaw rek daal di taxaw ci dàll wi, mel ni bërëb ba nga xam ne fa ngay jullee dafa tàng, nga sol ay dàll yoo xam ne dàll yu am sobe la ci suuf, nga taxaw ci kaw dàll yi, booy rukkoo boo demee ba war a sujjóot daal di summi dàll wi, nga xam ne dàll wi doo ko yëkkati. Wala sax bu fekkoon ay dàll caax la, boo demee ba war a sujjóot daal di teg sa tànk ci kaw dàll yi, nga xam ne dàll yi du jug benn yoon ci julli gi, kon su boobaa julli googu dana baax. Waaye bu fekkoon ay dàlli korosé nag nga xam ne booy sujjóot faaw sa tànk yëkkati dàll yi, kon su boobaa bu sa tànk yëkkatee dàll yi rek su boobaa julli googu dafay yàqu. Kon sobe si nekk ci ron dàll wi, bu fekkee dàll wi du yëngatu du jug, kon su boobaa julli googu dana baax. Mu ngi mel ni rek nga fekkoon béréb bu am sobe nga lal fa sa sijaada julli ja, su boobaa julli boobu itam dana wér. Ni la ko mën a misaale rek ci misaal bu gën a gàtt, xam nga julleeg néew fi mu toll nii amul rukkoo. Fi mu toll nii boo soloon dàll yoo xam ne suuf bi daa am sobe nga taxaw, mën ngaa julleeg néew ba sëlmal, te bu baax itam julli ga dara du ci nekk, baax na, du yàqu incha allah. Wa xufiya jégaleef na xamma walis lépp loo xam ne, walis sépp sobe soo xam ne yaxsuru dana jafe ak wattandikoom.
Loolu takk-takk bu matale la, ñuy wax alqaidatu kulliya. Loolu takk-takk la boo xamante ni dafa matale lool. Sépp sobe soo xam ne dafa jafe ci nit ki mu wattandiku ko, xam ne daf koy dal lu baree bari, kooku jéggal nañ ko ko. Ndax bu fekkee ne jéggaluñ ko ko, mën na koo jural ay coono yu méttee métti, kon su boobaa dañ ko koy jéggal. Loolu nag dafay lu baree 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 bari, lu yaatu lool, moo tax mu tàmbali la caa jox ay benn benn di la ko ci misaal. Ci la tàmbale nag di la wax sobe yi nga xam ne dañ ko jéggale. Tàmbale ci ka xadasin, ni ki am toj, mustankixin, mu di mun taqoo, koo xam ne dafa am toj moo xam ne daa taqoo ak moom, xam ne mel na ni feebar lay doon ci moom, buntu suuf bi di génne ngelaw, mel ni ñuy wax am salas, am njokkale, buntu suuf bi di génne ngelaw wala muy génne ay xayta, wala sax muy génne lu mel ni maniyu wala wadiyu wala masiyu, te génn ga muy génn ci moom ak wéradi moo ko waral, nga xam ne mën naa dem sax bay jàpp di ngelawal, wala mu jàpp ba pare di ngelawal, ko képp sobe sépp jéggal nañ ko ko, dootul yàqati am njàppam. Bu fekkee dafa am lu koy takk itam, ndegam sobe la su taxoo ak moom tout le temps muy génn rek, su boobaa dañ ko koy jéggal. Danañ sopp ci moom rek muy jàpp bu fekkee ne jàpp mi du jafe ci moom ci julli gu ne. Wa balali baasuurin, ak tooy tooyu bu leer, fi yadin, ci loxo, in kasura, ndeem bari na, araddu, delloo ga, aw saw bin wala mbalaan. Naka noonu itam lu mel ni bu leer ñu koy wax, mel na ni hémorroïde la, nga xam ne feebar lay doon boo xam ne dafay nekk ci buntu suuf nit ki, def ab picc. Picc boobu nag dafay metti lool, te saa dafay faral di génn. Bu génnee nag nit ki dana ko faral di bës di ko delloo ak loxoom. Bu fekkee daf koy delloo ak loxoom, bu fekkee ne bis bu Yàlla sàkk mu delloo ko ci lu mat ñeenti yoon jëm kaw, kon su boobaa danañ ko ko jéggal. Moo tax mu wax ne in kasura araddu, bu fekkee ne delloo ga bari na, nga xam ne li mu koy delloo chaque jour mat na ñeenti yoon jëm kaw, kon su boobaa danañ ko ko jéggal. Bu fekkoon nag li mu koy delloo bariwut, nga xam ne benn yoon la ko ciy delloo wala ñaar yoon, kon su boobaa la koy takk ca loxo ba moom su boobaa deesu ko ko jéggal, da koy raxas. Dañuy jàpp nag guddi gi ak bëccëg gi muy benn bis. Bu fekkee ne guddi gi ak bëccëg gi yépp daal loolu dana ci faral di génn, te bu génnee mu delloo ko ci lu mu néew néew dina ko ci delloo ñeent yoon, kon su boobaa deesu ko jéggal, dees na ko jéggal la nga xam ne moom mooy takk ca loxoom. Li wax itam ne aw saw bin wala mbalaan, bu fekkee ne daf koy takk ci yéreem, xam ne bis bu nekk guddeeg bëccëg gi faaw dana génn, takk ko ci yéreem, donte benn yoon la sax, su boobaa dañ ko koy jéggal, ndax yére moom raxas ko moo gën a jafe, boo koy fóot sax suur mën naa am mu yàqu. Ba tey itam aw saw bin ji am na maxanaa bu fekkee ne daf koy delloo mbalaanam, nga xam ne picc boobu nekk ci buntu suufam bu koy delloo daf koy delloo mbalaanam, kon su boobaa loolee takk ca mbalaan ma ci yére ba des na ko ko jéggal, ndax bis bu nekk nga bëgg a fóot moom dafay jafe, te bu dee loxo nag moom bis bu nekk nga raxas ko mën naa bañ a jafe, lu mooy bu bari, su baree rek mën naa indi ay jafe-jafe. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa ràmm, xam ne faaw dana aajowoo ay wokkatoo yu demee noonu, su boobaa la koy takk des na ko ko jéggal, loolu itam dafay jafe lool ñu wattandiku ko.
Wa saw bi murdiatin ak mbalaanum aji nàmpal, tajtahidu joj dana farlu. Naka noonu ki nga xam ne dafay nàmpal itam, la nga xam ne moom mooy génn ci xale ba ci xeeti tuur ndox wala xeeti xayta di ko taq, bu fekkee ne farlu na lu man ci dindi ko, su boobaa lépp loo xam ne rek rëcc na ko ca dal ko ca xale ba, su boobaa des na ko ko jéggal. Bu fekkee farlu na daal ci tàqali ko ak sobe soosu, su boobaa moom dees na ko ko jéggal. Bu fekkee farluwut nag moom, su boobaa la ko cay taq deesu ko jéggal. Kon ñi nga xam ne dañoo yor xale di nàmpal, nañu farlu bu baax ci la leen di taq ci xeeti sobe ci xale bi, bàyyi ko ci xale bi ci tuur ndox wala ay xayta, ñu farlu ci tàqali ko ak moom. Lu ci rëcc rek su boobaa dees na leen ko jéggal, waaye bu ñu farluwul nag moom deesu leen jéggal dara. Wanu di ba soppeef na laxaa ñeel jigéen joojee sawbun mbalaan li salaati ngir julli. Moom jigéen jooju sopp nañ ci moom mu wut yére boo xam ne spécial la pour julli, nga xam ne bu waxtu julli jotee rek mu summi yére yam soloon daal di sol yére boobu daal di julli. Waaw, sopp nañ ko ci jigéen jooju. Sopp nañ ko itam ci keneen koo xam ne bokkut ak moom, mel ni boucher bi nga xam ne dafay far di yore yére yoo xam ne mën naa am la muy dagg ca yàpp wa ak la muy dagg ca rendi ga buy rendi xar ya yooyu mu di ko taq. Kooku itam bu farloo ci taqali ko ak moom la cay rëcc des na ko ko jéggal, waaye moom itam sopp nañ ci moom muy wut yére boo xam ne daf koy teg heure bu waxtu julli jotee rek mu sol ko julli ak moom. Naka noonu ki nga xam ne dafay mbindaanu di liggéey ci kër yi, di faral di raxas wane yeeg yu demee noonu, mën naa am dara ci sobe di ko laal, moom itam sopp nañ ci moom rek mu wut mbalaan moo xam ne yére boo xam ne bu waxtu julli jotee mu sol ko julli. Loolu nag lu war a mën a nekk la, ndax jigéen ñi am nañ ay yére yoo xam ne yére waajukaay la, kon nag war nañoo mën a wut yére yoo xam ne yére jullikaay la, bu waxtu julli jotee ñu sol ko daal di koy jullee. Waduna dirhamin ak lu yées ab dërëm min damin ci deret mutlaqan ak lu deret derete. Naka noonu itam li nga xam ne daf laa taq ci deret, bu fekkee ne yées na dërëmu bax la, su boobaa ak lu deret derete moo tax mu boole ci mutlaqan, ndax daa am ñoo xam ne dañoo wax ne bu dee deret ci mbaam xuux la wala deret alxaytu mbërëg, su boobaa duñ la ko jéggal, waaye moom lim indi mutlaqan ak lu deret derete, moo xam dereti mbaam xuux la, moo xam dereti alxaytu la mbërëg, su boobaa la ci tax bu fekkee ne yées na ab dërëm. Am na sax ñu wax ne bu fekkee la li ci tax daa tolloog ab dërëm, mu dërëm mu bax la, kon def na la ko jéggal, waaye moom lu yées ab dërëm moom la wax fii. Bu fekkee la taq ci deret ak lu deret derete yées na ab dërëm, su boobaa dees na la ko jéggal. Bu fekkee la taq ci deret dafa tasaaroo, mel ni daf laa tës, deret daf laa tis, kon dañuy xool rek béréb yi nga xam ne fa la la taq, bu fekkee dafa tasaaroo, bu fekkee boole woon nga lépp dana mat ab dërëm wala mu yées ab dërëm ci ni mu waxee, su boobaa des na la ko jéggal. Bu fekkee boo boolee bërëb yépp mu ëpp ab dërëmu yoon wala mu mat ab dërëmu yoon ci ñenn ñi nga xam ne dañoo wax ne bu matee ab dërëm deesu la ko jéggal, kon su boobaa loolu deesu la ko jéggal. Kon waduna dirhamin min damin mutlaqan ak lu deret derete. Ba jàng muxaddamatul xisiya waxoon na la dereti mbërëg boobu ci la bokk. Wa xeexin ak dëtt kese, wa sadidin ak dëtt wànjar. Naka noonu dëtt kese, ndax dëtt cosaanam deret la woon, dëtt wànjar moom itam mooy dëtt bi nga xam ne dafa jaxasoo ak deret, la la ci tàq bu fekkee ne matut ab dërëm, mu dërëm mu baax la, su boobaa des na la ko jéggal. Dërëm boobu nag dañuy wax ne booy xool baax la mooy barkeel la, ñu bari xam nañ ko, ñu nekk ci àll bi, ci suuf ci tànkam, tànku kanam bi dafa mel ni dafa am lu ci nekk lu mel ni ab kuppandal, Bu xaw a ron, su boobaa lu toll noonu loolu la ñuy wax ab dërëm. Te xaw a ñuul, nga xam ne du sax kawar, dafay am digg boo xam ne du nekk ca ron ga, du sax kawar, loolu la ñuy wax ab dërëm. Loolu la ci tax bu fekkee ne tollut noonu, su boobaa des na la ko jéggal. Dërëm boobu nag am nañu ci wax itam yeneen wax. Wa bawlin aku saw, wala wa bawli farasin ak saw fas, li xaasin ñeel aji xare, bi ardi xarbin ci suufus kéefër, ci suufus xare. Masala moomu am nañu ne baat yëpp moom ngay jël. Bu fekkee ne fi nga xam ne dafay xare, nga xam ne bawlu la wax, saw la wax, nga xam ne bu fekkoon ne ay xayta la deesu ko ko jéggal. Farasin la wax, nga xam ne bu fekkoon ne mbaam la war wala mu war barkeel la koy takk ci xeeti sawma deesu ko ko jéggal. Li xaasin la wax ñeel aji xare, nga xam ne bu fekkoon ne koo xam ne xarewut dafa tukki la ko cay takk duñ ko ko jéggal. Bi ardi xarbin ci suufu xare la wax, muy suufu yéefar ya, nga xam ne bu fekkoon dafa nekk bi ardil muslimin ci suufu jullit ñi, kon su boobaa deesu ko ko jéggal. Am na ñu wax ne baat yooyu ñeent yëpp takk-takk yëpp moom ngay jël, waaye li ci gën a wóor nag mooy takk-takk yooyu mu wax du ci ab sart. Nga xam ne bawlu gee mu wax bu fekkoon ne ay xayta itam la, kon su boobaa dees na ko ko jéggal. Farasun la wax, bu fekkee ne mbaam la waroon wala baax la itam la ko cay takk dees na ko ko jéggal. Li xaasi ñeel aji xare la wax, bu fekkoon ne koo xam ne xarewut dafay tukki, du tee des na ko ko jéggal. Bi ardi xarbin ci suufu xare la wax, bu fekkoon ne bi ardi muslimin ci suufu julli ñi ci la nekk, su boobaa itam des na ko ko jéggal. Xanaa li ciy dolli ko rek mooy bu fekkee ne ñeenti takk-takk yépp daf caa daje, ñeenti takk-takk yépp daf caa daje, kon su boobaa kam dal moo xam farlu na moo xam farluwut, su boobaa des na ko ko jéggal. Waaye ñeenti takk yee nag bu dañee ci loolu dal, bu farloo ci dindi ko, su boobaa nag bu farloo las koy doole jéggal, mel ni kookee ki ñuy romboon muy kii aji nàmpal, bu farloo la ko cay takk ñu jéggal ko ko, bu fekkee farluwul nag des ko jéggal. Lu bokkut ak farlu gi ak ñàkk farlu gi day moom daanaka takk-takk yooyu mën nga ko caa bañ a boole.
Wa asari zubabin ak jeexintal weñ min xasiratin tukkee ci ay xayta. Naka noonu itam bu fekkee ne weñ dafa tong ci kaw ay xayta daldi wëlbatiku naaw dal ci sa kaw, su boobaa loolu jéggale nañ ko, ndax loolu dafa naqaree wattandiku. Bu fekkoon nag daa nuur ci biir xayta yi daal di fitti nag ñëw dal ci sa kaw taqal dara, su boobaa am loolu faaw nga war koo dindi, duñ ko jéggale. Wa mawdiu xijaamatin ak bérébu nàmpatalu musixa gog fompeef na ko. Naka noonu ki nga xam ne dafa nàmpatalu, nàmpatalu mooy mu dagg ci yaramam am deret ju dee joo xam ne daf koy génne. Gannaaw bi mu ko génnee ba pare nag béréb boobu nga xam ne moom la daggoon su ko raxasee fa sensé mën na koo jural lor. Bu ko fompee nag loolee des ca kaw danañ ko ko jéggal. Fa isa bari a ndeem wér na xasala mu raxas ko. Bu demee nag ba béréb boobu wér, foofee mu daggoon ci ba muy nàmpatalu, bu demee ba wér kon nag na ko raxas bala moo julli. Wa illaa ndeem raxasu ko, wa illaa mooy bu fekkee ne wér na mu dem julli te raxasu ko, kon axaada mu baamu fil waxtu ca waxtu wa. Bu fekkee ne dem na ba wér raxasu ko daal di dem julli noonu, kon su boobaa bu waxtu wa jeexut na baamuwaat Julli googu. Bu fekkee timis ak gee la woon, mu baamu ko ba fajar di fenk. Bu fekkee tisbaar ak takkusaan, mu baamu ko ba isfiraar gi mu la waxoon. Bu fekkee itam suba la, mu baamu ko ba jant bi di génn. Ndax kookee fàtte, kookee nga xam ne raxasut béréb boobee nga xam ne mooy bérébu nàmputal bi, ndax bu ko fàttee rek lañ koy digal mu baamu, wala bu ko tayee lañ koy digal mu baamu faw faw? Moom lay wax ne wa uwwi la taawileef na mu dawana bin nisyaani ca fàtte ga, wa bil itlaaxi ak ca boyal ga. Ñii saraa mu dawana dañoo woote ci loolu. Am na ñu ne bu fekkee ne daf ko fàtte kay ba julliwaale ko, kon su boobaa lañ koy digal mu baamu ko ca waxtu wa. Bu fekkee dafa fàtte raxas béréb boobee ba julliwaale ko, su boobaa lañ koy digal mu baamu ca waxtu wa. Bu fekkee nag moo ko tey fàttewu ko dem julliwaale ko, kon su boobaa nag moom day baamu faw faw faw. Loolu mooy bin nisyaani. Am na ñu ne nag moom dañoo yamale fàtte gi ak tay gi, maanaam bu fekkee daf koo fàtte koo raxas ba dem julli, wala sax fàttewu ko moo ko tey bañ koo raxas ba dem julli, su boobaa moo xam fàtte la moo xam moo ko tey, su boobaa ca waxtu wa rek ca lay baamu. Loolu mooy wabil itlaaqi. Kon daal ñi saraa mu dawana dañoo wuute ci kooku nga xam ne dafa raxas bérébu, dafa fomp bérébu nàmputalam gannaaw ba mu demee ba wér, ñu digal ko mu raxas ko, mu dem julli te raxasu ko. Bu fekkee moo ko fàtte, am na ñu ne bu dee moo ko fàtte kon ca waxtu wa rek lay baamu, bu dee moo ko tey nag kon day baamu faw. Am na ñu ne bu fekkee ne moo ko fàtte ca waxtu wa rek lay baamu, bu fekkee moo ko tey itam ca waxtu wa rek ca lay baamu. Kon xam naa mën nañoo taxawlu foofu ba dellu siwaat. Lu fi jëm ñu xam ne suñu borom la, lu fi dëng itam ngeen jéggal ñu ko te jubbantil ñu ko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.